Li ma dund si ses. Waaw, damay gën a sant Yàlla. Ndax tey ji man Ouzin Keita, tenue ma sol, ñaata at suñu ñooy def soirée, def yenn tenue yu gën a bizarre.
Tenue bizarre fii gisuñu fi artistes yu góor yi, kenn du leen critiquer parce que dañuy sol ay tenue yoo xam ne gars yi duñu wax, mais yow ba nga defee sa grand théâtre, ñëpp ne Ouzin lim sol, Ouzin lim sol.
Xam nga tam yenn saa yi
Nga jiñ ko sa tailleur bi, sa tailleur bi tam ne moom yoonam nekku si.
Xam nga tam yenn saa yi sa noon dalay jege, yenn saa yi nit dina jege nit nekk ci suuf, woo nit kooku fay ko pour déggal nit kooku.
Kon da nga jàpp ne tailleur bi dañ ko fay pour mu ñawal la yére yooyu?
Ba tey dégguma de.
Ñëwal.
Damaa ne nit, yow tey jii nga nekk sama place, nga am sa entourage boo xam ne keneen day bëgg a xeex a yow, du mën a accès pour xeex a yow. Dalay fay yow koo xam ne mosoo téye, ku ma xam mosoo téye 100 000, buñ la joxee 1 million ne la defal lii, yow da nga koy def. Boo gëmee Yàlla suñu borom, boo nekkul ngor, war nga nekk koo xam ne sa xol boo fàttaliku yaa nit kee foo leen jaar, da nga koy def. Man may ma ay milliards, may ma lu ne si àdduna, may ma ay cité, man ma xam la ngay sama nit, du ma mës a yàq. Ñii ñoo foo.
Léegi yow, est-ce que du yow yaa war a daw loolu tamit yenn yére yi?
Waaw, sa noonu doo ko xaar, xam nga xale laa.
Def soirée, Ouzin, booy def soirée, balaa ngay sol yére yi, dinañ la ko wan nga gis ko.
Waa kay Waa kay ma xam ñaar, xam nga lu dama si wax, du ma si wax. Xam naa da ngaa bëgg bës, foo may la bës nga dégg.
Waaw, may ma buzz.
Waaw, xam nga da ngaa bëgg bës, tey dinaa la may bës, tey dinaa la may. Dama waxoon dama si débat. Tey yaay première fois ma wax si. Man ba may def soirée, Yàlla moo tax may wax. Man dama sama kër ba ma xëyee damaa wàcce kaamin sama kër yaay. Ba wàcce kaamin, ma def ay sarax sama kër yaay, ma dem si tëy bi di xool sama yére pour ñoom ma pour jël mesure pour ma xool daal di ma ko boole. Tëy bi ne ma da ngay def daal yu noir.
Mais ba tey gisagoo ko woon?
Waaw, man ba tey gis ma yére yi. Man xam en tout cas yóbbu naa ay palmaan, yóbbu naa palmaan VIP. VIP benn bi 200 000 lay jël, benn bi 200 000, benn bi 150 000 lay jël, cent waaw, 140 000 muy 200 000, cent waaw, benn bi 140 000 lay jël. Benn bi 150 000 ni ma ko jaayee, ni ma ko wàññil. Comme da nga fekk dama ko commandé woon sama benn mu demoon Dubaay, moom moo demoon ci Mali. Ba dem Mali wan moo foto ko, wan ma ko, envoyé ma ko, ma ko ñaay neex na ma. Ma jël benn gestionnaire bu vert, comprends nga, mu ne ma léegi naa si créé.
Sa micro bi.
Waaw, mu ne ma naa si créé. Comprends nga, ma jël ma ne ko léegi lu may def, mu ne ma bàyyi, jox ma xaay bi, jox ma yëre yi, ma jox ko ñaari tisi, moom moo ñaw lu ko neex. Ba tey yëre yi ba may dem si sa jàllabe laa sol. Doon naa ko woo pour mu indi yëre pour mu suul ko, ndax làmmiñ baaxul. Sa premier anniversaire.
Pour nga suul yére yi?
Suul.
Nga suul yére yi doo ko sol?
Waaw.
Da nga koy suul wala da nga koy suur?
Suul, xam nga suul.
Ah, def si saxaar nii nii.
Waaw.
Suur ko balaa nga ko sol.
Waaw, ndax Waaw, ne yëre moom moo ngi dem ci sees.
Mais jotoo ko def.
Moom jiit na ma ci sees. Ma koy woo, sama booy ñëpp di ko woo, foo nekk, mën la, mën ma maa ngi ñëw sa kër. Mu jaay moom, mu ne maa ngi Pentra. Boo Pentra fii. Man ko yaa ngi dem ba ci sees, nga yaa ngi duggee parcelle dem ba Pentra, du indi yére ma suul ko. Man moom maa ngi ñëw, mu woo ma ne ma fekk ma ci sees. Man ko non, ma commencé énervé. Sama boy na ma Ouzin Keita bu énervé, ma woo promoteur bi nga tëggoon Jibi Diop. Jibi Diop woo ko na ko dama nga yóbbu yére yi. Comprendre après man gis ma yére yi ba dem ba si sees, ba may dem si sees damaa énervé ba may yéeg nekkuma ndax man.
Loo moo tax seetlu woo yére yi?
Non, yére si dama ko moom moo ma doon solal.
Bi koy sol seetlu woo ko?
Non, moom Non, sama entourage amuñu woon este pour si kulusi.
entourage kenn gisu ko?
Moom kese ma nekkoon si kulusi.
Ah, tailleur bi.
Waaw, moom ma doon solal si kulusi. Am na yére yu gën a bizarre sol ma ko. Am na yére boo xam ne xam ne ay lan la, ay dunk.
Ay dunk.
Loolu ma ko sol.
Soloo ko.
Vert jaune bi, loolu ma ko solo moom dëkk bi day yëngu.
Waaw Ouzin, sa loxo bi dafa mel ne tatouage laa fa seen ni moom. Waaw, moom laa fa seen ni. Loo si tatoué ni? Ay mbir la. Loo si bind ni?
Non, lu ay mbir la.
Ay mbir la.
Ni laa ko fekkee si man.
Ni nga ko fekk, da nga juddu fekk si tatouage yi nii?
Waaw, du tatouage comme ça, tatouage ba tey tatouage mën nga nekk nga tatouage waaye ma Yàlla moo tatouage si aras.
Ah, Yàlla moo la tatouage sa yaram bi.
Waaw, si aras, waaw.
Ah d'accord, da nga ko judduwaale.
Waaw.
D'accord, benn la wala ñaata la?
Xam nga tatouage day noir. Bii dafa vert.
Mën nañ ko xool, mën nga ko def nii ci caméra bi ñu xool.
Non, man samay cër, man du ma wane samay cër.
Ah, doo wane sa donc tatouage am na feneen.
Waaw.
D'accord, dafa bëri si yaram.
Mës ngeen gis ma wane samay cër? Ma sol lu bizarre, mën naa sol yére yu xumb, yére spectacle, waaye yére yoo xam ne ay dafa ndaw, ay sot, ay daket, du ma ko sol.
Déedéet. Waaw, solal ko lu bizarre.
Léegi laa commencé sol yére, ay yére tubaab.
Man ñi ma xamee woon ay yëf la ñu xamee woon. Mais yenn yooyu du ma ko sol. Na dafa am loo xam ne dafa nekk si sama cër yoo xam ne noonu la ma Yàlla bindee.
Ah, ay bind yu nekk sa yaram bi.
Waaw.
D'accord.